Doon ko présente si ASC. Donc Kapi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa Golangar TV.
Salaamaaleykum Golangar TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di nuyu waa Thiaré ñëpp yëpp yëpp ak képp kuy supporter Golangar.
Ok, kon Kapi, gis nañu nawetaan yi ñu ngi waaj a commencé avec recrue bi nga xamante ni Golangar def na ko ak préparation yi nga ci am wala lan nga ciy wax quoi?
Waaw, di kontaan ci dirigeant yi, seen liggéey rafet na cette année. Franchement moom kenn amul lu leen wax. Actuellement moom équipe bi ñu ngi pare guddi, mais am naa yaakaar daal cette année si moom bu ñëwee moom daañu xam ñëw nañ quoi, ñu am yaakaar bu baax.
Ok Kapi, comme ni nga ko waxee rek, kon lan mooy attente yi?
Waaw, affaire yi moom yaakaar na objectif bi ñëpp xam nañ ko, mooy dem jëli coupe bi rek, préparer pour dem départemental, régional ba ci phase nationale yi. Loolu rek mooy suñu objectif ren moom, ku yëpp lañu bëgg a jël, incha Allah.
Donc Kapi, kon ñu bàyyi la ak waa téléspectateur Golangar TV, sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot di wax rek na ñëpp jàpp, ñaanal ñëpp, xam ne affaire bi seen ñëpp, affaire u Thiarène la, affaire képp ku supporter Golangar la. Di wax ne na ñëpp jàpp, ñëpp ñaan Yàlla mooy ñu ndam, bu fekkee moo gën si ñun. Loolu rek la ñuy wax.
Ok, merci Kapi.